Ngeen fa doon soxante yow ba bébé juddu yow ci kele?
Parce que sama biir bi dafa doon metti. Après monsieur yóbbu ma hôpital. Bañ demee après, ñu ne sama col bi dafa ouvert 1 mètre 7.
Déjà.
Léegi nag ma doon am ay douleur, doon am ay douleur, doon am ay.
Moom mooy sa premier doom, mooy sa premier doom?
Waaw, mooy sama taaw la. Waa, elle est née à 7 mois, mi ngi nii si weer yi may bi.
Waa, baax na. Produit yi day fay prix de, produit yi day fay prix lu am jom.
Man maa fi woote woon ne la duma am envie sëy ak sama jëkkër parce que j'étais enceinte.
Waaw.
Te moom daf koy bëgg yooyu ba nga digal ma lii bi nu mu tudd sax, affaire nu mu tudd sax, xa fàtte naa ko ba après nga wax ma utiliser ay produits ak yooyu noonu.
Waaw.
Allo? Mais may desi dama ko jënd.
Danga ko ca caba, xaaral ci pare, s'il te plaît.
Dama ko jënd.
Danga ko jënd, waaw.
Si la woo.
Man xaw ma nu ñuy masqué mara ma, xaw ma Maroucha, xaw ma nu ñuy masqué, xaw ma nu ñuy masqué nit ki. Allo?
Allo, waa, ma jënd ko di ko utiliser, jënd tamit miel mentholé bi ak septième ciel bi. Te j'étais enceinte de 7 mois. Léegi nag après nag sama envie di ñëw nanki nanki mag sama jëkkër, on faisait de temps à autre, mooy loolu. Ba sama col bi ouvert 1 mètre 7.
Ndax soqante?
Si su nekk nii maay hôpital ak sama bébé bi. Sama doom ji, elle est née à 7 mois.
Waaye ban façon soqante ngeen fa doon soqante yow ba bébé juddu yow ci kele?
Parce que sama biir bi dafa doon metti. Après monsieur yóbbu ma hôpital. Bañ demee après, ñu ne sama col bi dafa ouvert 1 mètre 7.
Déjà.
Léegi nag ma doon am ay douleur, doon am ay douleur, doon am ay.
Moom mooy sa premier doom, mooy sa premier doom?
Waaw, mooy sama taaw la. Waa, elle est née à 7 mois, mi ngi nii si weer yi may bi.
Waa, baax na. Produit yi day fay prix de, produit yi day fay prix lu am jom.
Hôpital laa lay wooyu nii.
Ah, en tout cas félicitations ma chérie, félicitations. Waaye soqante bi, ah, bu yeboo nga def attention nag, retour de couche bi.
En plus, elle est tellement petite parce que elle est née à 1 kilo 300.
1 kilo 3?
Waaw.
1 kilo 3?
À sept, si.
Xanaa mu ngi couveuse de.
Judd mi ngi couveuse, si foofu lañ ko dugal. Dañ ne comme que parce que elle est née à 28 semaines, léegi dañ koy téye fi yeneen 2 mois ci couveuse yi.
1 kilo 3, la ilaha illallah. Félicitations ma chérie. Waaye ah, defal attention de, retour de couche bi tamit day fay prix de. Jëkkër, produit yi pour mu ne nii, comme jënd nga ko, denc ko.
Si man kay fu mu nekk fii dama koy denc, my bestie, parce que elle te donne vraiment envie de le faire, loolu mooy.
Waaw kay, denc ko, denc ko, dégg.
Waaw, merci beaucoup.
Waaw kay, denc ko. Waa, sama téléphone baa ci nërmeelu sax man. Produit denc ko, ndax bu la jëkkër soqaatee te ah, retour de couche bi da ngay gaaw a ëmbaat de. Loolu da ngay gaaw a ëmbaat. Baax na daal. Moo sax soqante bi, boo juree doom noonu da ngay def attention, parce que boo juree doom mun nga ëmbaat, mooy andi nef yu kii yooyu yu garaaw yooyu. Waa, comme accouché nga, produit moom teg ko de côté. Fu mu ne nii toppatool sa doom, toppatoo sa bopp ak sa jëkkër. Fu mu ne nii yow sax toppatool sa bopp, jëkkër xaw koo fàtte, sa bopp ak sa doom, point. Waaw, jigéen da ngay am fulla. Ay waay, maa bëgg jigéen boo am fulla waay. Ay waay, duul waay. Ah cam, allo, dama bëgg jigéen boo am fulla, barki rasulilaay, dama lay naw. Allo?
Allo, waaw, my bestie.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va bien, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
My bestie, dama am benn cas.
Usu, yow wàccal fii. Waa, ñëwal ma chérie.
My bestie, man daal dama musoon enzyme. Enzyme bu méttee métti. Des fois sax daf may faral di daaneel yenn saay. Léegi nag benn sëriñ bu ma doon faj. Daane ma Dangay xool
Ma chérie, doo fay ventilateur boobu, tàngaay rey la ba kaay jeex, s'il te plaît. Hay. Merci beaucoup.
Léegi nag sëriñ bi nee ma dangay xool kër boo xamante ne nii mosoo faa lekkee. Après nga dem foofu noonu nga tibb, nga daal fay tibb benn tibb, nga daal koy lekk. May bés ma li ma jaaxal mooy man kër yi nekk suñu koñ yëpp lekkee naa ko. Ay may bés na may def te xool enzyme bi yenn saa yi daf may daaneel boo xamante ni nii doo sax comprendre.
Mami Chou, merci.
Te man xanaa ma dem génn dem beneen koñ wala dara, te nee na koñ bi ma dëkk rek laa mën a tibbee ñaag boobu noonu pour enzyme bi mën maa bàyyi définitivement.
Maa ngi gaañu. Ma chérie.
Ah.
Dégg ko mu naan ma ah.
Ñu lay damaa jaaxle, xoolal fan yii yëpp maa ngi lay bëgg a woo, ma ne tey jii ma ne xaaral ma insister dugg rek.
Man sama question mooy, ma chérie, xanaa yow seen kër amuleen lekk?
Suñu waa kër am nañ lekk de, maanaam man ceebu jàmbur yee ma neex. May bés jox ma ay solution bi la instant bi damaa jaaxle, xam nga may def koñ yi nekk.
Ay jooy.
Kër yi nekk suñu koñ yëpp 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 lekk naa fa, man bàyyi ma benn kër. Ma seen waa kër dañuy taaj añ bi sax ma gis keneen yàq, man kër gi na ma dugg rek ma dem.
Yow sa angine bi xam naa lu ko andi.
Ay waay may bés jaaxal man, jaaxle naa instant bi.
Non, yëpp ngeen ma nag, non, yëpp ngeen ma, ma chérie. Yow moom du ñàkk ne seen waa kër am ñu lekk. Non, sérieusement, parce que lii mënuma ko comprendre.
Am nañ lekk billaay, am nañ lekk. Sànq nii rek la suñu waag, sànq nii rek laa la wax nii rek la maa mujjee dem xaaraani ji. Yàlla xam na ko, léegi nii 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 laa mujjee dem. Man xaw ma lu ma dem, man est-ce que liggéey ñu ma may bés te.
Kenn liggéeyu la. Tiit dong nga la jàpp, du leneen. Yow tiita la jàpp. Kii mooy genre yoo xam ne dañuy gàcceel seen waa kër. Genre yi mooy seen waa kër dañuy am lekk gu mat de, lekk ak naan day am seen kër, mais kër jàmbur yee leen neex. Bu ko defee ñëpp di leen móolu naan kii xanaa seen kër amul lekk, di leen siis. Waaye siis ak dara mënul ci ñoom dara. Kër guñ dem lekk fa mooy genre yi.
May bés mënumaa muñ kaldu.
Dégg ko.
Yàlla baax na, naa maa ngi wàcc bu maa ngi xaar, maa ngi xool ci commentaire ku may jox solution.
Dégg ko mu naan commentaire yi kenn du la fi jox, ñoom ñu ngi lay ruube lu am jom. Dama ne ma chérie, commentaire yàq nañ la keteme. Ma chérie, problème bi mooy dama ne la nga déménager dem beneen koñ, nga dem tibb fa lu am jom. Xanaa amoo mag bu sëyi wala rakk bu sëyi wala je sais pas, nga mën faa dem xaw faa lekk.
Man kay benn bu jigéen laa, man kay sax sama yaay am ci doom bu jigéen.
Daloo ci de.
Teluma ci moos wala bu ma angine bi daane laatee may bis fu ma jëm.
Nga bàyyi wan nag wan gu bëri gi ci boppam, sa loxo ndeyjoor bee la sonal descend.
May bis damaa lekk ba pataa, su ma la envoyé woon sama photo tey jii danga naan kii du moom, damaa lekk ba pataa.
Kon dangaa lekk ba doon dëxa beñe. Waa wàccal balaa nga ma ciy wàllaale man mii descend.
Ok, merci.
Ñii. Am ñu tiit, je te jure. Allo?
Waaw, maa fi may besi.
Oui.
Man la sa tante bu nekk Côte d'Ivoire, nekkee sa tante ko gerte bay la nekk, xaw ma ko woon, tey laa xam ne gerte bay laa nekk di.
Ah bon?
Waaw, sa tante gerte bay la nekk, maa ngi xool rek waaye mënuma commenter, mënuma sax tapoter.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Naka mu?
Ça va, ça va, ça va, maa la raw, alhamdulilah.
Yaa ngi sañse vraiment, yaa ngi belli, Yàlla lafal cat, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Du fan ak wér ak wér le vraiment.
Amiin.
Vraiment ñu ngi topp sa ginnaaw, mag ñi sax ñu ngi topp sa ginnaaw, billaahi, Yàlla na Yàlla fal cat.
Amiin waay, amiin, jërëjëf.
Kontaan naa ci yow trop.
Jërëjëf.
Bisous à toi.
Jërëjëf, merci, bisous à toi aussi tata adorée, merci.
Merci beaucoup.
Bisous.
Merci.